Ñu ngi fii ci diwaanu Dendey, ñu ngi ci caravane bi nga xam ne moom mooy Diomaye président bu nekk ci département Mbacké. Ñu ngi taxaw ak Serigne Mame Thierno Mbacké, muy coordonnateur MODAP. Ñu war a am ak moom ay kaddu jëmale ko ci ay propos yoo xam ne Serigne Mboup wax na ko te muy candidat, jëmee ko ci doomu daara yi bu mu ñëwee fii ci Touba. Waaye tamit li nga xam ne moo soxal li nga xam ne moom la ñu ñëw tey, muy caravane bi nga xam ne ànd nañ ko ñoom depuis ce matin. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, sëñ Mame Thierno.
Jërëjëf Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa IATV ñu ngi bàyyi xel yëpp, di wax ne ñu ngi fii ci Dendey depuis bi campagne bi commencé ba léegi. Ñun nag dugg dans la commune de département Mbacké, yaakaar naa mboolem commune yëpp wër nañ ko. Waaye li nga xam ne mooy moom lañ dégg ci ñoom mooy dafa mel ni doyal nañ ci Macky Sall ak comme régime. Su ma nee Macky Sall nag, Amadou Ba ak ñi ànd ak ñëpp doyal nañ ci ñoom, te incha Allahu taala su bisu vote yaa danañ xam ne doyal nañ ci Macky Sall ak régime moom. La des moom di lancer défi Serigne Mboup ak ñi ànd ak moom, ndax mag du nax boppam. Ñun waa MODAP ak mboolem Serigne daara yi nga xam ne dañoo ànd ak président Ousmane Sonko te législatif ñu baatal campagne département Mbacké ak mboolem Sénégal, noonu rek lañ koy waxaat. Serigne Mboup, yaa ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow, bun la nax. Département Mbacké, président Ousmane Sonko moo ko moom. Ñun waa MODAP, incha Allahu taala dañuy gagné premier tour département Mbacké. Li tax ñu wax, li tax loolu am mooy ñun depuis fan adi yëpp dañ doon liggéey liggéey boo xam ne dañ doon dugg porte à porte ci kër yi. Waaye fépp foo xam ne fa lañ dem, dañuy gis ne safoo nañ doomu daara yi, ànd nañ ñoom ci appréciation bii nga xam ne président Ousmane Sonko moo ñu joxoon Diomaye Faye, te incha Allahu taala dañuy baatar campagne. Di la wax ne sëriñ bi, ñu ànd ak yow buñ la nax, parce que ñun ba liggéey jotee lan liggéey, te incha Allahu taala campagne bi wër nañ dëkk yëpp, département Mbacké yëpp, te incha Allahu taala dañ koy gagné. Di la xamal ne ñena naan la yaay candidat daara, dañ lay nax. Candidat daara kenn la, muy Bassirou Diomaye Faye, ndax président Ousmane Sonko moo ñu ko joxoon. Te législatif yi passé, yaakaar naa ñi ñu bàyyi xel xam nañ ne sëriñ daara yi ak waa MODAP dañ ci liggéey liggéey bu rëy boo xam ne ànd ko honorable député Serigne Cheikh Thioro ak mboolem waa Pastef. Di la xamal ne ñi lay wax noonu dañ lay nax. Incha Allah taala bala nga xam dañ lay nax nag, vote yi ñëw nga gis ne kon ñi ànd ak yow di la wax ne yaay candidat daara, yaa ji yaa yor, yaa jiite sëriñ daara yi, yaa ànd ak ñoom wala yow lañ àndal, dañ lay nax. Te incha Allah taala sun la 24 da nga xam ne sëriñ daara yi dañoo am taxawaay bu rëy a rëy ci département Mbacké avec MODAP ànd ko Bassirou Diomaye Faye baatal campagne bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Est-ce que damay am foofu benn question: est-ce que tamit nekkul ne Serigne Mboup li mu nekk doomu daara, jaar ci daara, parce que moom lañ ko mos a dégg mu koy wax ne dafay défendre daara, est-ce que du loolu moo tax mu ñëw ba fii, jàpp ne tamit looloo waral mu jàpp ne waa ñooñ daara tamit ñu ngi ci ginnaawam?
Waaw, xam nga loolu mooy li ma ko wax ne rek mooy ñi ko koy wax dañ koy nax. Serigne Mboup, maanaam mooy li ma wax ne ñi ko wax dañ koy nax, parce que Serigne Mboup xam nan fan yi nga xam ne ci lay ñëw Touba. Waaye dama ko xamal ne waa MODAP danoo liggéey ci département Mbacké liggéey boo xam ne ku dul ñoom fekkoo leen ci. Te le 24 incha Allahu taala loolu dana leer nañ, parce que ñun porte à porte lañ def. Suñu demee campagne ba noppi, dañuy dugg ci kër gi porte à porte, mboolem Touba gépp fu bëree bëri wala quartier yu bëree bëri wër nañ ko. Te incha Allahu taala le 24 dañuy battre campagne avec MODAP, avec Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko. Di lancé nag suba incha Allahu taala président Ousmane Sonko dana fi ñëw. Mboolem fu doomu daara nekk ci département Mbacké ña ngi lay woo, ànd ko Serigne Cheikh Thioro ak Soxna Faram Mbodj ak mboolem coalition Diomaye. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, te yaakaar naa suñuy wax Mbacké moom, président Ousmane Sonko du participation bi mu am Mbacké amu ko feneen. Kon yaakaar naa danañ gis lu musta gis wala lan daa gis rek la gisaat, muy mbooloo moo xam ne dañu yor seen carte d'identité, financé seen i campagne, su campagne ñëwee ñu gagné ko saa si réew mi incha Allahu taala.
Jërëjëf sëñ Mame Thierno Mbacke, dañ koy sant di ko gërëm di joxe di.